MC Thierla, MC Thierla, AKA Positive Man, AKA Positive Man, PM le contrôleur. Yes sir, yes sir. Oh my nigga, oh oh my nigga, oh my nigga, def ma ni sa bopp my nigga. Oh my nigga, oh oh my nigga, oh my nigga, def ma ni sa bopp my nigga.
Yeah, tey nga dégg dégg, tey ma tudd lépp nigga, tey ma gas suli lépp luñ fi kaw ma nigga, tey ma génne góor jigéen ñi maanaam real bitch. Ba fa ma gisee rek ma nigga bay di daanu rap, maanaam di daanu crise, te doo ma mës a miss, mel ni asamaan bi di niis. Damay tegee nu ma neexe, damay duma boy, damay tegee nu ma neexe, damay fàtte riim, man dama caay caay ne ko dama saay saay.
Oh my nigga, oh oh my nigga, oh my nigga, def ma ni sa bopp my nigga. Oh my nigga, oh oh my nigga, oh my nigga, def ma ni sa bopp my nigga.
Aduna tey dafa metti ndax lu bon lu ñu gëm, mais su doon lu waaye ne nit mu dal ko fu ñu jëm. Am na ñu xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi fexe jéem li lor doomu aadama ba mu tàggoog sa goom, mais doole Yàlla ëpp bu nit, loolu nanga ko xam. Soxor ak iñaan jarta ndamoo ndaxte amul solo. Aduna dafa tere di dëmb tey soog a ñëw, ki nga gën a bëgg jege la mooy ki la jow.
Oh my nigga, oh oh my nigga, oh my nigga, def ma ni sa bopp my nigga. Oh my nigga, oh oh my nigga, oh my nigga, def ma ni sa bopp my nigga.
Ki xamul dara noono du dem, loolu du ma metti. Fi ku fi ñëpp bëgg xamal ni doo fi gaaw a tekki. Bal teng si laa ci mbartal laal mu dem, laalul mu dem. Foo tollu di ma seen ma takk di boy mel ni saxaaru soko sim. Li ñëpp bëgg a gis jata bu xonte ni asamaan. Ko xamul e nga koy woowee, man la positif man, man la man rek, man kenn ci sama line. Xaw ma ragal daw dellu ginnaaw, man ci sama yoon.
Oh